Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziara. Moom mel bu ngeen gisee mbooloo mi taxaw mooy daayira Nooru Daare ni bi nga xam ni moom moo lëkkale carreleur yi nekk Touba. Ñu bari ci ñoom ñu teewoon fii nag ci kër gi nga xam ni mooy kër Sëñ Touba gi nekk Touba Iliport, ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha joxe woon na ko xalif général de Baye Fall pour ñu war fee def néegu bi Yàlla bii. Ñu doon ko tabax nag ak karo yeeg yëpp ba Yàlla dogal tey ji mu egg, nga xam ni egg nañ ci cëppaandaw liggéey bi. Équipe bii nag mooy équipe bi nga xam ne moo fi nekkoon doon taxaw liggéey bi. Am na ñoo xam tamit ñi ngi fi woon, waaye ñoom teewuñu tey, waaye ñi fi teew yóbbaale na leen. Muy équipe boo xam ne équipe bu jàmbaare lañ, ndax muy taw, muy guddi gi, muy bëccëg gi yëpp ñi ngi fi woon. Am na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne sax ku mel ni sëñ Diouf mi démb dafa fanaan bu bët set wecc ngir liggéey bi rek sëriñ bi mën koo amee ni mu ko bëggee. Ñuy sant Yàlla bi ñu ci Yàlla boolee muy liggéey, ndax liggéey bu amoon solo la, te fekkee ko te feeñoo ci loolu moom dara jëru ko. Kon nag ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, tey sant mboolem waa daayira bi, te di leen wax ni nii rek la moom fii ak ñu fiy nekk la sëñ Blaat waxoon rek, nañ fi nekkal sëñ Tuubaa. Liggéey bu jeex ñu commencé beneen, murit du wàcc. Lu baax nag mënut a yomb, ndax ñi fekke woon ba ñu jëli xeere ndokk ñooñu de bu leen sëñ Tuubaa fayee danañ ko rëccu ni buñ sañoon def lu ko kawe. Comme ñun nag ñi ngi fi te waneegunu ginnaaw te ñaan nu ko Yàlla, léegi bépp liggéey bu fi taxaw ngir sëñ Tuubaa nañ ciy taxaw ngir sëñ Tuubaa, ndax defuñu lu ko gën. Te li may faral di wax, ñun ci dëkk bi la ñu léppee, ci la ñuy tedde, ci la ñuy amee lépp. Kon bu fi liggéey sëñ Tuubaa taxawee fu mu mën a doon ci buntu kër Sëriñ Tuubaa yi rek, waruñoo des ginnaaw, dañ caa war a fés ak fulla ak fayda ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Kon ñi ngi leen di sant na lool, xat na lool, waaye nag Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne lu mu bëreel daan ko, te sëñ Tuubaa du bëgg lu munta nekk. Moom lu mu bëgg dana am ak nu mu mën a amee. Ku Yàlla tawfeexal nag yaa koy xam ba bokk ca ña ko war a amal. Moo tax chantier yi ñi nga gis fii ñëpp bari na ñoo xam ne dañ doon gont seen chantier wala léeg ñu bàyyi chantier ba gont si fii, waaye mobilisé wu. Am na ñoo xam ne sax delloo nañu ay chantier, man gis naa ko fi ñoo xam delloo nañu ay chantier ngir ndigalu sëriñ bi, ngir dañuy wax ni ci ndigal laa nekkoon ba samay morom raw moom mus am to do am. Liggéeyal sëñ Tuubaa laa nekkoon ba nit ñi yërëm it mus am to do am. Defar nga say bokk, defar nga aw jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. Loole nag ku muy liggéeyloo da ngaa war a boole sant. Te murid yi kat dañu ay jàmbaar, ndax bi ñëwee am nañ seen barkeel bopp boo xam ni dañ koo làmb joxe ko ngir sëñ Tuubaa. Noonu lañ doon def, fexe ba liggéey yëpp yemb, ni fii yembe noonu la fépp yembe.
Mel ni sëñ bi, comme li nga ko waxee, maanaam comme fii pare na, waaye mel na ni ñu ngi leen di bëgg a xaar kansu, ndax kansu daanaka finition bi mooy waaj a des.
Waaw, ñun jekk nan, ñun dañoo tàbbi ci biir sëñ Tuubaa te duñu ko génn saa su ne, benn yoon duñu ko génn. Saa su nu soññee rek jekk nan, ndax ñun ak ñoom la woon fii ci Mbàkke, ñun ak ñoom la woon ci daa barab jullikaay it bi, ñun ak ñoom la woon kër sëñ Sidi Muxtaar ak fii ak yeneen i béréb. Fu nu soññee rek ñun jekk nañ bu yàgg. Waaw, di xaar ndigal li, ndigal rek la ñuy xaar, waaye jekk nan. Bu doon subaat dañuy commencé ba ni tey la màggal gi rek, bu nu amul ndigal sax dañ fay màggale. Kon loolu moom na ci xel daal bu baax a baax. Waaw, mooy Nooru Daara ni bi nga xam ne moom moo lëkkale carreleur yi te ñu dëkk fii ci Touba. Ñu ngi siy soññi mbooleem carreleur, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi, yàgg jot ndigal, yàgg koo liggéey te ñu yàgg ko ànd ak moom. Di ñaanal ki ko jox ndigal mu yàgg fi, di ñaanal yéen ñi ñëpp ak mbooloo mi ñu àndoon liggéey bi yëpp. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey soññi mbooleem waa daayira bi, di leen wax ni nanu gën a jàpp daayira bi te xam ne lii rek mooy ndam, leneen lu mën a doon du ndam. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey jégalu baax ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Yéen bokki jullit, yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyoo fii ci Touba aéroport, ci jàkk ji ñu sëñ Muntaxa doon liggéeyaloo. Di wax ne Serigne Touba moom lu mu bëgg Cheikh Ibra dana ko def. Yàlla dogal na jàkka ji nag ci 28 fan ci lañ ko def. Démb la jàkka ji noppi, defar nañ ko ba noppi na démb ci 28 fan yi. Loolu nag mbirum baatin la, ndax Touba 28 la. Kon àgg na. Ma di leen xamal ne am murit day dégg ndigal te di ko jëfee. Nañ fexe fu ndigal jógee rek, lu ñu jàppoon nañ ko bàyyi te ñëw ci ndigal li, fexe ba ni ko sëriñ bëggee ñu defee ko noonu. Ñii day ñii fi newoon de moom defe nañ li sëñ bëggoon. Seenu bëgg nag dañ koy bàyyi ak sëñ bi rek mu defal leen ko. Maa ngi leen di siyaare, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan suñu borom seen site bi sama borom barkeel ko. Waaw.
Mu mel ni kër gi taaru woon na lool.
Waaw.
Waaye mel ni gën naa taaruwaat.
Dafa gën a yokk. Waaw, jàkk ji da ko gën a rafetal, ndax lii fi ne ñoo ko fi defoon, waaye joxuñu woon ndigalal def fi jàkk. Kon nag bi sëñ bi ñëwee ba jox ñu ndigalal def fi jàkk nag, day gën a taaru, ndax jàkk ji koo gis xam ne du jàkk ju ndaw, daanaka jumaa la, ndax yéene ak pësteef la ko sëñ Amdi Xadi la ko sëñ Amdi Xadi defee. Waaw, ñi leen siyaare bu baax.
Mu mel ne dañ cay yokk ay yeeslukaay ku ne jàkk.
Waaw, waxuñu ko woon sëriñ bi, waaye Cheikh Ibra def koo xam ne saa bu ko sëñ bi waxee dara rek Dana seet lum ci ñaraas. Ñaraas yi nag mooy wanag yee. Xam nga ne wanag yee daanaka kuñ buñ ko ubbee mën nga koo jaawalee kum néeg. Waaw, ndax féex ga ak rafetaay ba. Lee dañ ko caa ñaraas, muy wanag yi. Waaw, dañ ko cee ñaraas. Trottoir yi ay yoon la yoo xam ne naari gànnaar yi nga xam ne ay sërif lañ, dañoo bëgg bu ñëwee ñu jaar ci yoon wi ba àgg ca jàkka ja. Buñ bëggee dem ca jàppukaay ba, day jaar ci yoon wi ba dem ca jàppukaay ba, te seeni loxo du taq fenn suuf, seeni tànk du taq suuf. Loolu ci sëriñ bi jublu, ndax bëgg sëñ bi rek lañ doon dabu, ndax ñoom ay sërif lañ te Sëñ Tuubaa yàgg na ci ñoom, yàgg nañ ci Sëñ Tuubaa, moo waram ñu defal leen yoon yi ñu ciy jaar te duñ taq fenn suuf. Buñ jàppee ba dañuy dem ba àgg ca jàkka ji rek julli, bu noppee de delluwaat seeni néeg. Waaw, noonu la mbir mi demee. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf waay.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.